Bismillah, alhamdulilah, la ilaha illallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi nga am mbégte dugg biir Ngor seet si benn espoir, benn champion jógee ci ndam lu rëy, premier grand combat am, ñu koy wax Siteu bu Ngor. Siteu, ñu ngi lay nuyu.
Yee, ñu lay fay, Omar Sarr. Di wax nag gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, sant jaaraama maam Cheikh Fall Thierno ak sëñ Madar Mbacke. Di nuyu Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, ñëpp, di nuyu àdduna daal, rawatina Ngor gi nekk yi nga ñu fekk. Te di nuyu waa kër gi yëpp. Yow di ko teg si loxo kilifa gi Papa Yero, di ko teg si loxo maire bi Fatal. Waaw, di nuyu ñii fi nekk ñëpp, limee rek juum, ak gars yi toog nii ñëpp, apprenti yi, gars yëpp, waaw.
Waaw, mafia bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane. Gars yi sonn ci combat bi yëpp, xaritu mbër bi, di leen félicité ñoom tamit, ndax ndam li bu ñëwee mun naa ne ndamal ñëpp la, ndax ñoo nekkoon ci kaw di yëngal mafia bi. Kon gars yëpp ñu ngi leen di bëggee. Mais buñ desiwaatee rek, nga jàngatal ñu sa digganteeg Caatu Rebeuss, noo ko abordé, bëree ko ba Yàlla may la ci ndam.
Waaw, liggéey rek, liggéey su côté bépp, ànd see samay mbokk ak samay xaritu démb ak samay xaritu tey yëpp, ñëpp wuyu sama si bis bi, ndaw ñi ak mag ñi ñëpp, xale yeeg tout tànk yi, ñëpp ñëpp ñëw, ñu waajal ko si wàllu entraînement yi bu baax a baax, yow si wàllu écurie beex, yow wàllu salle bi, xam nga buye apprenti yi, xam nga bu ñu demee salle mooy physique loo teg ma ay coono, moom coach la quoi, booy la, joueur la, xam nga. Yow mu may liggéey loo liggéey athlète buye apprenti, waaw.
Bi nga demee ci géew bi, xaaroon nga combat bi yombee noonu par rapport ak bi nga jógee sa combat ak Franc mbër? Xaaroon nga mu def benn action noonu rek mu jeex?
Waaw, làmb la rek, waajoon nañ lépp ñun. Balaa mu woon a gën a mën a neex rek, moom mu joxe, ñun tamit ñu gën a joxe, parce que combat bi dañoo décidé woon pour wane suñu bopp quoi, parce que làmb ñëpp, parce que boo bëggee làmb xam la rek, yow da ngay jël ku làmb xam, ku naan ñëpp moo la man. Te làmb ñëpp dañ ne woon waaw, ñi ma xamul daal dañ ne moo ma man, moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëre. Yee ñu ñëpp jox ma favori, favori bi mooy xeex kase lañ ma si jox. Yow ma ne làmb ji du ma xeex ak moom, damay ñëw bëre ak moom. Wane na ko yow, waaw, li la jox noonu maa la si ëppale fuuf. Yow ma ñëw mu am nu mu demee. Yow mënoon naa dóoranteex moom sax mu mujjee leneen, xam nga ay arro yooyu yëpp mën na si am. Mais damaa xam ne moom dañ kaa jox bëre, moo tax mu ñëw jàppante baaraam, man tey ma ñëw jàpp ay baaraamam, mu yóotu pour jàpp, man tey ma yóotu pour war na ko fii la bëre bi daal, fii la fekk baax. Yow tam moom champion la quoi, yow ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Mais da nga ne combat yi mënoon naa gën a neex bu joxe woon nga joxe. Léegi lan ngay wax moom ci ñàkk a joxe, lan moo tax joxewul?
Waaw, ma ñàkk a joxe xëy na moom la rek. Yow du ma ne daa ragal quoi, te du ma ne daa tapet. Yow làmb ji nii man nga mën a bëre sax, mais boo amul fit rek doo bëre. Soo amul fit tamit sa bëre doo ko wane. Yow ñun mooy loolu, ñun ay doomu mbeex mi lañ. Yow dañoo saaf sàppa xorom ndoxu géej, xam nga kon mënuñu nekk ragal. Yow foo juddoo nga ne Ngor rek, loolu mënoo nekk ragal, comprendre nga? Te loolu moo ñu dal daal, moo tax ñu ñëw wane suñu njàmbaar, fulla ak fayda. Yow newoon naa ko moom bu mënee jël sama bakkan sax na ko jël, mais bu ma ko jekkee moom bosam dama koy yóbbaale, parce que noonu laa ñëw waale bilaay.
Mais loo jàpp moo tax mu bëree ni mu bëree ak yow, nangul woon taxaw di déplacé wu di génn ak yow, lan moo tax loolu?
Waaw, xëy na loolu lañ ko digal, parce que moom signature bi def ne mën naa taxaw, may bàyyi bëre yi may bëre dem taxaw si saako yi. Mu ma ne man mbër daf maa mas a dàq gi ma génn saako. Ya man benn yoon laa mas a jéggi saako, mooy sama combat bu ndaw. Yaa te foofu noonu ak sa bi mu ñëwee noonu foog nga jéggi pour mën a ñëwaat, comprendre nga? Sama combat bu ndaw laa jéggi saako yi ba mu ñëwaat, parce que loolu lañ ma bëreloo woon làmb jooju. Mais pour beneen mbër ku ma mas a bëral, moom jéggi na saako yi te dem na naana gi ndox. Yow moom dafa am sens sax ba jotul naani ndox. Yaa mais bëggoon naa ko yóbbu mu naani ndox quoi, war na ne ko yow doole du noonu, bu ne la utal doole du yaram bu bare, yow du poids bu bare, dañuy liggéey condition physique. Kon sa waay nu may tegee physique bi.
Kon bu yéen ma koy tegee rek physique bu metti, comprendre nga?
Mais looy wax moom sax, dégg nañ ko benn interview mu wax ne dañ ko jàpp ci gàllaaj ak yu mel noonu, rumeur yooyu dégg nga ko, yow looy wax ci loolu?
Waaw, yooyu amul, man góoma yooyu gàllaaj bi nii gàllaaj lee. Yow man dëgg la, làmb du ma si bàyyi dara, mais góoma gàllaaj quoi. Kon nañ koo jàpp wala jàpp ñu ko. Dëgg la, am ñun am nañ ay ñaanu kilifa, am nañ kilifa yu ñu ñaanal. Man dem naa ba benn essence sax làmb ji, man ñi ma doon àndal dama doon xuloo ak ñoom. Ndigéeg ay biteel yu bare wala ay defal lig defalee yu bare defuma ko. Yu bare digal nañ ma ko, wallaahi defuma ko. Billaay wallaahi taalaay. Te ñoom xaalis lañ si fere. Te yu bare defuma ko parce que bëgguma gëm loolu quoi, bëgguma tamit boo di doxee esprit boobu noonu ñoom mbëri, xam nga.
Mais jàppoo ni de da nga ko jàpp ci gàllaaj?
Non, moom mu am ay mbokk, ma am samay mbokk, ñaanu xale yi ma uy se rek ñoom kakka bi. Waaw, seen ñi ñaan ñoom mu uy se rek, comprendre nga? Moo tax ma dem def li may def, mais du gàllaaj quoi. Waaw, duñ bàyyi yooyu. Du gàllaaj. Yow moom dafa waaj ay mbokk, ma waaj ak samay mbokk, comprendre nga? Yow moom mu waaw, moom daal dugg na fi mu mën, fu mu mënta xam moom dugg na fa, man ma xam fi ma dugg, fi ma samay mbokk fi ñu xam dugg nañ fa, moom ay mboqam fi ñu xam dugg nañ fa. Yow moom ñi koy ñaanal ay champion na leen jàpp. Yow loolu laa koy digal quoi, mais du gàllaaj. Na entraîné gi rek ñëwaat, Yàlla may ko ndam bu amee beneen combat, waaw.
Aïcha, dañuy desiwaat rek benn axe bu ndaw ci biir combat bi rek. Avant combat bi dañu dégg ay rumeur ñu ne 10 bolok nga jënd njëgu 2 millions billets. Comme li ñuy wax tunga ni du teew ñuy nataal, yaa ngi nii, ñoo ngi nii, nga nettali ñu ba xam loolu lu am la wala.
Waaw, maa ngi nii, gaa yaa ngi nii, Sidé ngi nii, moom moo géré affaire yi wàllu kaar yi. Xam nga ñu fii yow yi ngeen fekk yow ay tout tànk lañ tu, te ñun ñëpp ay morom lañ, ay jeunes lañ. Yee te ñii ñoo géré lépp. Yow moom moo géré woon kaar yi, moo géré woon billet yi.
Mais amoo ci lu la leer ndax loolu lu am la wala?
Waaw, loolu lu am la. Bu ko ëppul sax. Ndaxte ñiy dem ba stade dagg seen ticket yi boobu sax. Mais man sama jëm bopp rek man 10 bolok laa jël. Xaw ma ñi am na ñu dem ba stade tamit dagg seen bopp ay ticket. Ñi amateur, ñi loos. Comprendre nga? Sa waay nii moom loos la dagg moom. Sama joueur bi Sidi Bouye moom loos, xam nga am na ñeneen ñu mu àndaloon tamit dañoo dagg loos. Kon noonu la quoi. Te loolu dañ ko xeeb parce que ñu jàppale bi demeewul noonu quoi. Kon Yàlla baax na, dañuy gën a woo gars yi ñu gën ñu jàppale rek parce que ñu dañoo bokk si làmb. Bu dul dara ñun dañuy dundal làmb parce que dañuy jël ay nit yoo xam te ne masuñu dem làmb ñu yóbbu leen làmb. Kon dañoo bokk si làmb quoi. Yow kon nañu làmb jàppale, yow nañu làmb bàyyi xel. Yow man du mas coono ñëpp, ñi may ñi ko mas coono mooy booy may àndal.
Nañ ci ñëw balaa ngay tëj, mais ku jaay njëgu 2 millions xanaa ci combat bi war nga ci am kase wu 1 million kon.
Waaw, sant nañ Yàlla te yow fayeeku nañ si lu xamante ne mosuñu ko woon a teel a yaakaar. Tam mooy woon suñu juróomi ko, mooy woon suñu cinquième combat, grand combat. Xam nga loolu amatu géej goo koy gis si làmb quoi.
Bariwul.
Waaw, man jamonoy Ama Baldé laa ko gis bëre cinq combat muy grand combat. Yaa kon dañuy sant Yàlla ndigim Yàlla boole nañu si loolu quoi. Duñ si naagu de. Yaa ndaxte fàtte nañ ko quoi, du dara, tur bi la nii rek. Parce que am na suñu gaay yi fi newoon, suñuy grand ak suñuy morom yi fi newoon, ñoo ñu ëppoon succès fuuf, tey déggatoo leen. Kon dañuy ñaan Yàlla rek dara bañ ñu jay, dara bañ a dugg suñuy diggante muy saytaane, muy dara bañ a xaj si lenn. Yow mu ñuy suturaal saa su ne, ndaxte ñun luy nekk suñu kanam dëgg la moo gën a metti, waaye dëgg la tamit moo gën a neex. Te dëgg la bis yooyu noonu moo daax, kon fa lañ teg suñu bët. Yaa kon dañuy ñaan Yàlla rek ñu am si réussite totale.
Ayca, ci bés yooyu lañ jëm nag, comme xam nga ne la ci sa kanam moom dara du yomb, ndax looy gën a daan di dem di dajeek ndaanaan yi. Léegi ndaanaan yi ne sa kanam, dégg nga amateur yi ñu ngi montage photo yi yow ak diw, mais comme yaa ngi nii xëy na dégg ñu mën a jox ay tur ñu mën a gën a xam ñi nga xam si ni mooy sa objectif, ñooñu nga bëgg a bëreel.
Waaw, maa ngi gis lépp ni ñuy montage yëpp, maa ngi koy gis.
Ban moo la ci dàqal?
Lépp neex na, lépp ay làmb la, naata ñu ñëpp ay xale lañ. Boo xoolee ñaari combat yi ma jugee dama ko accéléré, comprendre nga? Bi ma jugee si Franc mbër ñëpp xam ne na yàggul, ma ñëw accéléré waat tegaat ko si. Kon ñun si làmb daal lañ nekk, te si làmb la ñuy fajee suñuy soxla, te si làmb la ñuy teralee suñuy nit, si làmb la ñuy jàppalee képp ku yaakaar suñu dara.
Yeah, kon ñu ngi si làmb waat, génn ñu ngi si làmb rek. Man gars yi lu ñu wax rek, man pare naa quoi. Bu doon man damay suivre làmb, ñoom suivre ñu làmb sax. Man chance bi ma am mooy ñi may àndal dañoo xam mbëri, ñi may àndal dañuy dem di seetaan làmb. Bu dee man bëre ma wala mbëru Ngor bëriwul, ñoom dañuy dem di seetaan làmb. Kon ñoom xam nañ làmb quoi. Yow ku ma làmb boole rek maa ngi fi.
Waaw, li ñuy wax rek ma naar naar yaa ngi toog, maa ngi wax ma ñi nga bëgg a bëreel, amateur yi xam.
Waaw, ñi ma bëgg a bëreel ñu ngi si làmb ji rek.
Tuddal tur kañ la la ragal dugg fi mu toll nii nag yow.
Waaw, lu tàmbalee si Modou Lo. Yow ba si kàkk bi xam te ne bëreegul sax, waaw.
Loolu Laurent moo koy faral di def de, day laaj ay Modou Lo gi Balla Gaye.
Laaju ma Modou Lo sax de, maanaam fa ma teg sama bët quoi. Lu tàmbalee si Modou Lo ba si Papa Ndiaye mi toog kaka bi. Waaw, bëreegul, amagul licence quoi.
Bàyyi woo kenn.
Bàyyi ma si kenn, moom sax bàyyi ma ko. Bu ñu làmb boolee dañuy bëree.
Comme mënoo tudd tur kay, bàyyi man ma tudd tur rek, ñu faram fàcce ko, ku ma wax commentaire yi xool ba xam lu muy joxe.
Waaw, mën nga tudd tur tamit te promoteur yi duñ bëgg loolu. Xam nga promoteur bu nekk mooy xool sa choix.
Man yóbbante amateur yi ci groupe WhatsApp yi rek lay joxe, waa xew-xew làmb ak 100% yeeg gaa yooyu.
Waaw, ñoom tamit ñooy làmb, ñooy mënuñ làmb, mënul dem sans ñooñu. Waa amateur yi làmb yow, waa xew-xew làmb yow, ñooñu ñooy làmb. Te bis bu fa am ñoom ñoo ko taaral, bis bu fa am ñoom ñoo ko rafetal. Kon ne leen làmb geesu, ne leen làmb bàyyi xel, muy CNG muy lépp. Buñ amee benn affaire bu leen dénk sax, ñu dénk leen ko, loolu day dundal làmb. Parce que ñooñu mbër fayu leen, mbër neexalu leen. Yow mbër mooy dund si ñooñu, parce que bu dul ñoom rek mbër du fayeeku. Kon nañuy sóor loolu quoi. Ñooñu dañoo bokk si làmb, muy amateur làmb yi ak waa xew-xew làmb yëpp. Te ku si am bis ñoom da lay ñëw taxaw la, muy promoteur, muy lu si mënta am. Yow kon na leen làmb bàyyi xel quoi. Moo tax ñoom luñ bëgg rek yow ñun bëgg nañ.
Mu ne la Liss Ndiago, loo may wax?
Waaw, Liss xale la rek, waaye daa neex si loxoy yoon rek. CNG xam nga dañ koy ñaanal rek CNG teggil ko li nga ko teg noonu. Xale la quoi, daa bokk si làmb, mais moom xale la quoi. Bu ñu làmb boolee rek, xëy na làmb mën nañu boole, bu ñu boolee rek incha Allah.
Bu leen làmb boole rek, maanaam kon ci jamono ji buñ tegge woon suspension bi, làmb booleegu leen.
Non, maanaam mënuñu sore si moom, parce que loo wax si moom taxul nga bëreek moom, parce que daa nee si yoon. Dañ koy ñaanal, xam nga, yoon mu baal ko quoi. Su ko yoon tegul woon rek, dinañ mën a wax si moom, dinañ mën a débat si moom, comprendre nga? Mais dañ koy ñaanal rek CNG dimbali ko, xam nga, jëm ko tegg loolu noonu. Moo tax mënuñu wax si moom. Yaa mbër la nag, champion la. Yaa dañ koy ñaan rek ñu dimbali ko, ñu teggil ko loolu.
Bu Siteu nag fi mu toll nii, comme am na nu mu fa demee woon, léegi dépassé nga ko wala ba tey yaa ngi koy bëgg?
Waaw, man ku ma làmb boole rek Bou Siteu, man loolu ba ñuy dox suñu làmb boobu maa ngi bëre deux combats, ba ñuy dox sama combat Bou Siteu ba ni may wax ak yow ni mu ngi avance promoteur boobu, comprendre nga? Lekkoon na avance, ma lekk avance bi, man avance ma lekkoon yeggale naa ko ba bëre koog beneen mbër, comprendre nga? Yeah, mais bu ñu làmb boole rek, gars yi lu ñu wax rek, yeah, ma waajal ko tamit, mooy loolu.
Kon daal mun nañ am yaakaar ba léegi combat boobu sotti.
Man na sotti bu ko gars yi daa bu si gars yi d'accord rek. Bou Siteu, waaw.
Léegi ñu jógee ci Bou Siteu dugg Parcelles Assainies, dem ba unité 16, xool Clemenceau ba xam la wax ci moom.
Kala Mansour, waaw, man lu gars yi d'accord rek, yow man ñii ñooy samay laay waada, ñooy samay Macky Sall. Suñ ne ma woon arrêté émission bi sax bi laa dama koy arrêté, xam nga. Ñoom luñ ma wax rek maa ngi si loolu. Yow man manuma demal sama bopp sans ñoom quoi. Ñoom ñoo may defloo ma def, ñoo may bàyyiloo ma bàyyi. Kon ñoom laay déglu rek. Ñoom lu ñu wax rek man pare naa. Muy ku mu mënta doon, mbër mu nekk si làmb pare naa. Clémenceau tamit ñu ngi koy encouragé, di ko wax na làmb noonu la. Kii bëre mooy daanu. Yow champion la quoi. Na waajalaa rek ànd ak ay mboqam waaw.
Mais saa bi promoteur yi, est-ce que ñu ngi ñëwaat di fëgg sa bunt pour wutal la combat?
Waaw, promoteur yi waaw ñu ngi woote, mais ku bëgg sama combat rek am naa ménageur quoi. Yow man xale laa, xam nga, damaa bokk si làmb, mais ku bëgg sama combat, yow ñeme sa poos, Jaara sama ménageur Pape Diagne Seras mooy sama ménageur. Boo déggantee moom rek lii des sama côté naa su naata man bëre la, bëre lañ ma sant quoi, demal bëre gi. Mais Pape Diagne Seras mooy sama ménageur, mooy def lépp. Kon ku bëgg sama combat rek nga dégganteeg Pape Diagne Seras, ku ñeme poosam nag. Parce que
Ku ñeme poosam, kuy jaay 2 millions bi moom, xam naa instant yi ku koy tëggaat di nga ko fay lu bëri de.
Waaw, ñun li ñuy fere sax 2 millions yooyu ngay gis, mais leneen lu ñuy fere ëpp na loolu. Parce que ñun làmb lu mu laaj rek dañ koy def. Ñii nii ñooy ikki seen 2 millions yi ngay dégg yooyu noonu dañ yëpp, ñii ñoo ko kolo kolo, ñii ñoo jénne seen xaalis ak ñeneen ñi fi nekkul, xam nga, ñu def ko si bis bi pour bés bi mën a am taar quoi. Mais loolu du dara, ñun suñu bët teg nañ ko lu ëpp si loolu ay billets, parce que Ngor ba léegi génnagul, Ngor ba léegi demaguñu. Jàmbaar dëgg yi ñu ngi toog di xaar yenn bis yi. Kon dañoo war a am si bis yu mag yooyu noonu. Yooyu ñëpp mën a génn ñu dem esaat, incha Allah.
Su ma ne la Lastandeer, loo may wax?
Lastandeer, waaw, ba léegi rek làmb la, champion la de, def na fa lu ne. Dem na ba moom top 5. Yeah, champion la quoi. Lastandeer moom champion la. Yeah, dañ koy ñaanal rek, xam nga, mooy loolu. Man daal maa ngi fi pour làmb. Maa ngi fi pour làmb quoi, parce que gaa nee na ma bàyyi di laaj mbër. Kon maa ngi fi pour làmb kon.
Aca ñu bàyyi la nga santaale gërëm rek.
Waaw, sant beeg gërëm bi du leen lu sant ñi toog nii, xam nga, sant ñi toog nii quoi, ak ñi may àndal ak ñi xamante ne ñoo dëkk, di sant mbëri Ngor yëpp. Mooy képp kuy takk ngemb Ngor, maa lay sant di la gërëm. Yoof, Waxaam, Almadi, Taraawo, képp ku si takk ngemb rek, sant naa la, gërëm naa la, gis naa sa taxawaay si man. Yow di ñaanal ñi am combat yëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Xam nga Feugeula daa am combat. Fëgga yow, waaw, suñu papa la, xam nga, suñu lépp la. Suñuy combat sax moom moo si, waaw, mooy gérer lépp, moo Pape Diagne Seras, comprendre nga. Kon daa am combat le 26, ñu ngi woo Ngor fu waaye mënta nekk rek di bëggee Siteu rek, ak foo mënta nekk rek, maa lay woo si combat Feugeula le 26. Loo mënta jàpp rek nga bàyyi ko te Yàlla tax, yow nga jàppale ñu, ñaanal ko su côté bépp. Yow lépp loo yéene Siteu rek, jàppale ko Feugeula, xam nga, mu am ndam si bis bi le 26. Na ko ñëpp a waaj, open press bi le 23 la. Ko ñu si woo ñëpp. Yow di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yow di sant ñi toog nii, di gërëm gaa yëpp, di wax ne yow mooy loolu, Baye Fall nañu waajal cant yi. Fu waaye mënta nekk rek ñu lay woo si cant yi. Yow amagul dat. Yow jàmbaar yeneen ñi laay déglu rek, ñi ko xaw a gérer, xam nga, ñu waajal cant yi bu baax. Yee di wax ne ñu si woo Maku Kara si cant yi bu baax, di si woo sëñ Xalil Mbacke Baye Ibrahima, ñu ngi lay woo si cant yi. Di woo Baye Fall ak Yaay Fall yëpp si cant yi. Yow di wax ne la 18 mooy xale yu jigéen ñi rek, xam nga rek, dañ ma bëgg a sargal quoi.
Waxal tànn béer bi rek bul wiir wiir.
Waaw, tànn béer bi man ak sawaay ak man lañ bëgg a sargal, mais joxaat naa ko gars yi. Man sargal bi, xam nga, yow joxaat naa ko gars yi quoi, xam nga, parce que daa waaw mooy loolu daal. Yee buñ jugee na dañuy sargal Siteu te man defuma fi dara, doxuma fi dara, waxuma fi dara, ñu ne dañ may sargal. Kon sargal buñ may sargal, joxaat naa ko gaa yëpp, booy yëpp, mafia bi yëpp. Yow di ko teg si loxoy ñoom Jibril, ñoom Siidi, xam nga, ñoom Buya, ñoom Liiru, xam nga, Liiru ma koy encouragé. Yow di ko wax ne làmb noonu la, kii uti mooy ñàkk te kii bëre mooy daanu, ñett la rek, daan daanu niil. Yow ñu ngi koy encouragé di ko wax ne na ko làmb bàyyi xel, xam nga, na ko gars yi jël, na ko gars yi may chance quoi, moom champion la. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal mbëru Ngor yëpp, di ñaanal tund Ngor bi yëpp tamit, di wax ne yàlla na fi jaamu yàgg. Yow di leen sant yéen, di leen gërëm. Yow di leen wax ne yéen ñun buñ ñu xamee rek si yéen lañ jaaree quoi. Yow naa tax bu dul yéen kenn duñu xam. Yee muy yow muy kii toog, parce que yow yaay feeñ mais kële mooy feeñ le, comprendre nga? Yow mën nga feeñ mais kële mooy feeñ le. Yow bu ko neexee image bi du demee ni mu war a demee, comprendre nga? Kon da leen di ñaanal Yàlla yéen ngeen dem ba am seen yëfu bopp. Yow mooy loolu, di nuyu seen patron yi yëpp, xam nga, di leen wax ne nañ leen jàppale, parce que gis nañ coono yi ngeen daj, di jël dagg seen waaw ay oto di ñëw, gis nañ coono yi quoi, daa metti quoi. Yee billaay daa metti, nañ leen gën a taxaw, gën leen jàppale. Yee ngeen ñu ñaanal leen Yàlla ngeen dem ba màgg si ba am seen yëfi bopp ba raw Youssou Ndour TFM, moom lañ leen di ñaanal quoi. Yow di wax ne yow waa làmb ji, yow nañ ma jël, yow te làmb ji dama see am wàll, te dama see am cër, te dama see war a naru, xam nga, gars yi ku nekk am sa part. Yeneen ñooy ñëw, yow ñoom jàbb jàbb yi, ñoom kër Yooyu yëpp ñoo ngi ñëw, ay ñoom Jimmi Song, ay ñoom cokka, ñëpp ñu ngi.
Loolu la demee. Ah, Siteu bu Ngor la.